Naan ñi nekk fële Siin nañ ñëw investir fii, nañ ñëw tabax fii ay usines, nañ ñëw tabax fii ay sociétés, nañ ñëw fii defar pour employer des Sénégalais. Je pense que secteur privé bi tey ji bu ñu ko doon dooleel, mënoon na def li nga xamante ne mooy Chinois yu ñuy jógee fii ñëw fii di gagner ay marché, Sénégalais yooyu di gagner marché yooyu noonu, di ko mun a defar, di ko mun a wóyal, di ko mun a dawal. Mais saa yi bu ñu ko defee aussi, dañuy gis nga dem ba benn temps dañ lay jéem a xeex, parce que dañuy bañ nga am daraja wala ba tey nga am les moyens, nga xëy na nga doon politicien wala nga doon leneen. Loolu yëpp aussi dañ koy sóoraale. Dañuy préférer que, waxuma moom lui à personne, ndax loolu la ñuy xalaat, mais souvent régime président yi bëri dañuy préférer ñeneen jógee feneen ñëw investir fi, ñu mun si gagner de plus, parce que booba ëllëg kenn mënu leen buntu xatal wala pas buntu xatal, mais kenn mënu leen opposé aussi par rapport si ay moyens wala si ay li nga xamante ne si ay defar yi nga xamante ne ñoom ñoo ko mën a defar fii, si ay création. Mais loolu yëpp ñu du solution. Solution bii mooy que ñun lu ñu gis en tant que des acteurs, en tant que des citoyens, lu ñu jot a gis kat mooy dem jëli ay nit indi leen fii pour ñu mun fi implanter di defar. Loolu je pense que war na mën a doy, parce que yàggul noonu seen campagne yi passé ñoo doon wax lii dégage, lii dégage, mais tey ji boo demee dem war a indiwaat leneen fii pour ñu implanter wu fii. Je pense que ba tey say wax démb rek ba tey jii ni mu ngi uutu, amagoo solution. Mais solution bi mooy que nañu fexe ñun ñi nga xamante ne Sénégalais yi nga xamante am nañ fi, jàng nañ, am nañ xam-xam, daanaka moyen moo ñu manqué, accompagnement yi doy. Loolu la ñu fexe accompagner secteur privé bi, dooleel ko si nga xamante ne tam du doon ay politiciens, du doon ki nga xamante ne da nga war a bokk si man ma door laa dooleel, da nga war a bokk si kii wala da nga doon ay partisan ma war laa financer. Loolu dañ ko war a éviter. Tey jii nag loolu lañ jot a gis, ah, loolu lañu gis daanaka si régime yi nii. Daanaka même ñi nga xamante ne ñoo falu actuellement, bu fekkee si man nga féetoo, amul problème, mais fekkee féetoo si man, ah, dañ lay seetaan. Te loolu aussi dañ ko war a éviter. Kon dem Siin bu mu dem baax na trop, am na solo, mais nañu fee encore une fois luñ fay ut, ñu fexe defaree ko fii, ay Sénégalais mun a implanté fu wa ilaa ñu fexe aussi ñun tamit Sénégalais ñu mën a dem Siin di fa investir. Mais loolu tamit gisaguñ ko. Man gis ma fi daanaka ay Sénégalais ñoo xam te ne gën nañ naan maa ngi Mali, fii laa samp ay business, wala maa ngi Guinée, fii laa samp ay business, maa ngi fii liggéey di employé Guinéen wala di employé ay Malien. Daanaka amul. Dañuy toog di xaar keneen jógee fee ñëw fii di employé. Mais ba kañ? Loolu la ñu war a xool, solution yooyu ñu faj ko une bonne fois pour toutes.
Merci beaucoup. Mi ngi noonu Doro bi yoon moom. Xanaa yéen ñi nga xamante yéen ay nekk ci opposition bi doo leen ñaawlu visite bi ni mel, parce que bi muy def tournée dans la sous-région, lu nekk moom premier ministre daanaka opposition bi teg nañ ko mënul génn ci sous-région bi kat ñi est-ce que vraiment amal nañ ñu njëriñ? Mais est-ce que visite bi ni mel déjà bokk na ak yooyu noonu? Mais aussi est-ce que gis-gis bi nga xamante ne nii moom la ñu bëri amoon ci visite yi ñu doon def ci sous-région bi, loolu ngay xaar ci bii wala?
Merci Aziz. Xam nga ubbeeku moom ci àdduna bi, duñu def lu rafetlu ko. Nit moom boo nekkee réew da ngay ubbeeku. Surtout boo nekkee réew boo xam ne réew bu néew doole nga. Foog nga ubbeeku ci àdduna bi. Mais dama bëgg a fàttali Sénégalais yi rek que partenariat stratégique wala économique entre Chine ak Sénégal du lu bees.
Du lu bees, oui.
Du lu bees. C'est comme si demu président Ousmane Sonko Chine bi lu bees la. Du lu bees, il faut nit ñi xam ne du lu bees. Président chinois bi yàggul rek ci reñu Macky Sall ñëw na ba fii Sénégal ci dans le cadre de partenariat. Bu ñu fàttalikoo aussi, lu bëri fii ci Sénégal, chinois yi ñooñu ko defaral. Boo xoolee autoroute Ila Touba bi, soo xoolee suñu arène nationale bi, soo xoolee autoroute AIBD jëm Mbour ak yeneen infrastructure yoo xam ne partenariat stratégique entre Chine ak Sénégal ci la juddoo. Donc lu bees. Mais li ñuy non seulement dañuy rafetlu visite bi, di ñaan Yàlla njëriñal Sénégal nekk ci. Mais gis nga Abdou Aziz, dafa am lu bees Sénégal te loolu foog ñu bàyyi ci xel. Képp ku yor diplomatie da foog ñu bàyyi ci xel. Mooy dañoo am pétrole, dañoo am gaz, dañoo am zircon, dañoo am ay xeet ay ferñeent yoo xam ne tey jii réew yooyu dañ ko soxla.
Oui, surtout oui.
Dañ ko soxla. Donc même bu ñu ubbeekoo ci pays yi nga xam ne ay yu mag la comme ay Chine, nañ ci defee ndànk, dem ci xel, bañ ci demee doole. Gëm naa ne li ñu soxla Chine soxla Chine, Chine soxla nañu. Soxla nañu ndax dañu am loo xam ne Chine bëgg na ko. D'ailleurs sax maa ngi rebondir ci li nga xam ne mooy tweet Madiambal Diagne bi muy bu muy wax ak le PM Ousmane Sonko, pour xamal ko ni chinois yi nit nañ loo xam ne ci wàllum pétrole duñ ko jëndee mukk prix njëg bi. Dañ ko jëndee njëg bi. Loolu aussi xam nga nit intellectuel bu nekkee ci réew di wax.
C'est-à-dire li ngay wax nii da day firndeel encore que ne les États n'ont pas des amis mais intérêt.
Un État n'a jamais, jamais d'amis. Les États n'ont que des intérêts. On n'a jamais vu l'État s'asseoir sur une table pour manger. Mosuñu gis état bu toog ci table di lekk. Mais saa yu addition bi ñëwee, moo koy fay. Loolu lay firnde. Donc état, c'est pas du nit, état man la, yow la. Donc tey jii, puisque les États n'ont pas d'amis, n'ont que des intérêts, te mu nekk loo xam ne tey nit ñi, état yi nëbbuñu ko. Donc ñun tamit Sénégal, loolu la ñu war a taxawee suñu diplomatie. Intérêt Sénégal nekkul tey jii ni ko premier ministre waxee. Non, pour ñëw sax déjà ci ma tweet Madiambal Diagne bi.
Allez-y.
Waaw, pour wax ni que PM bi vraiment bu demee Chine aussi na moytu suñu pétrole bi, ndax chinois yi ni ñu jëndee pétrole baaxul. Loolu defe naa loolu la wax. Te intellectuel bu nekkee ci réew di wax, buñ ko jàppee dafay critiquer nit. Parfois dina wax fekk lu positif la, daf lay fàttali, daf lay ñaax, parce que da nga yor lu nga xam ne ci la bokk, moom moo ci da ko moom ci la bokk. Donc loolu dañ ko jàppee fàttali ko. Mais
Te si loolu sax, pétrole bi nga xam ne moom la ñuy génne, daanaka lépp Chine la jëm. Ah, Chine ñoom ñooy foofa la ñuy exporter suñu pétrole ñun.
Waaw, exact, loolu la. Loolu moo tax mu am njëriñ ñu mën a def ndànk ci partenariat boobu.
Partenariat bi.
Parce que réew yu mag yi, caay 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 nañ caay caay goo xam ne dinañ la dugal ci guuta goo xam ne doo mën a wëlbateeku. Puisque nag dañoo am loo xam ne lu bees la, te mu am njëriñ te ñëpp soxla ko. Dama yaakaar ni bu ñuy def ay partenariat stratégique, dañu war a teey, dañu war a def ndànk. D'ailleurs damay xaw a ñaawlu li nga xam ne mooy tweet du PM par rapport ak li nga xam ne moo xew barki démb. Dañ koy ñaawlu sax, muy les lions là, les lions du Sénégal, bi ñu waree dem États-Unis, ñu gis ni
Dina ñëw si wàllu woowu noonu.
Waaw, ñu gis Mais dama jëm ci sens boobu laa jëmee ba tey, parce que Ndax ci sens boobu laa jëmee ba tey, dañoo gis ni PM bi dafa def tweet pour xamal ni États-Unis pratiquement soxlawuñ la, ñun am nañ ay relations yu bees, ñi ngi remercier chinois yi.
Mais si signature. Allez-y, oui, allez-y.
Yaakaar naa ni état kenn du ko fowe. Du bu la neexee rek nga bind, su la neexee rek nga bàyyi. Li xew tey ci àdduna bi war nañu jox firnde. Gis nañu ay am réew bu am doole toog di buum beneen réew bu am bu ñàkk doole. Yeneen réew yi fi nekk yëpp mag ngande te mënuñu ci wax, mënuñu ci def. Loolu li ko waral, dafa am àdduna bi ni muy doxee. États-Unis, kenn mënu ko génne ci li nga xam ne mooy àdduna bi tey ni muy doxee. Loolu la Yàlla dogal, mënuñu si dara. Donc mën nañu.
Waaw, mais moo Chine aussi.
damay Waaw.
Ñu ngi diirante mbagg, donte mën nañ ne côté bee xëy na moom moo ko fa ëpp doole, mais ñoom ñaar ñoo téye affaire bi.
Waaw, léegi bu nekkee am mën nga jël ñaar yëpp, lu tax doo jël ñaar yëpp? Lu tax ngay beddi kii di jël kii? Beddi moo warul Sénégal. Sénégal tey jii fu mu toll ci àdduna bi, beddi moo ko warul. Xanaa kay damay gën a xaritoo kii, kii ma xaritoog moom tuuti, kii ma jàpp ak moom tuuti. Mais tey Sénégal dafa toll foo xam ne dafa war a ubbeeku fépp, parce que réew la moo xam ne yorul. Boo yorul, da ngay fexe réew yi mag yi mën la aar, mën nga nekk seen xarit. Bu ñu nekkul sa xarit suba, mën nga teg ay jéego wala ay pas ñu yàqal la ko. Donc vraiment dañuy ñaax PM Ousmane Sonko ci wàllum diplomatie. Te rappeler aussi diplomatie, ressort exclusif président de la République la. Dañuy gis ni PM parfois da ciy wax lu bari nag, te dañoo jàpp ni wax dëgg Yàlla diplomatie, constitution bi moo consacré, moo ni président de la République moo ko moom. Moo koy doxal, moo koy tëral. Adduna bi tey jii boo xoolee, ñaari pôle la. Dafa am pôle yi nga xam ne moom la ñu tuddee pôle G7 ak ñi nga xam ne mooy BRICS.
BRICS, oui.
Mooy pays yi nga xam ne ñooy mag yi, émergents yi. Yow yaay jéem a choisir, mais.
Brésil, Russie ak
Voilà, exactement. Léegi nag li am solo mooy dama koy rappeler chaque jour. Mooy nañu def ndànk suñu diplomatie. Bañ a yàkkamti, bañ a gaawantu. Ndax yor nañu loo xam ne tey ñëpp soxla nañ ko. Bu ñu teeyee def ndànk, dinañ ko jëriñoo ñu ko war a jëriñoowee. Te aussi dinañ mën a nekk xaritu ñëpp, wala bu ñu nekkul xaritu ñëpp nag, pays yi nga xam ne vraiment jar nañu xaritool, dinañ mën a nekk xaritoo seen xarit.
Merci beaucoup, mu ngi noonu, am na solo. Ah, El Hadj, par rapport ak wàllu yu ni mel laata.